أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Mbokk jullit ci mbokk taalibe yi, ñu delluwaat ak yéen ci seen firi téere bi ñuy wax Al Arbaina Nawawiya. Firi woon nañ ci 10 darsu. Darsu bi nag ñu bëgga firi tey moom mooy 10e darsu bi, mooy fukkeelu darsu bi. Su fekkee ci biir téere bi la nag, bi mooy 20eelu xadis bi. 20eelu xadis mooy 20e xadis. Mu ne al xadis 20, xadis bi mooy xadis 20e bi. Mu ne an Abi Mas'ud, jëlee nañ ci bàyyi Mas'ud, Uqbatu bn Amr, Uqbat doomu Amr al Ansaari, kaja al Ansar, al Badri, kaja Badri, radiyallahu anhu, Yàlla na ko Yàlla doy gërëm. Mu ne xadis bi Abi Mas'ud tamay Uqbatu bun Amr moom moo xëy nettali, Yàlla na ko Yàlla dolli gërëm. Dégg nga, qaala wax na moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne qaala wax na Rasulullah, yonent Yàlla bi, sallallahu, Yàlla na Yàlla dolli xewal, alayhi, si moom, wasallama, tamu dolli ko musal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy wax. Mu ne inna mimma, naka la nga xamante ne adraka, jonna la, annaas, nit ñi, min kalaami nubuwati, si waxu yonent al ula, yu njëkk yi. Dégg nga, iza lam tastahi, soo demete ba nga xamante ne rusoo kenn, fas na nga def ma chita, la neex. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne soo demee ba nga xamante ne rusatoo kenn, maanaam amatoo kenn, amatoo kersa, maanaam ba nga xamante ne rusatoo kenn, yow daal lu la neex def te doo si rus kenn. Dangay njaaloo, doo si rus kenn, doo ko nëb. Dangay fen, doo ci rus kenn, doo ko nëb. Dégg nga, dangay nafiq, doo ci rus kenn, doo ko nëb. Dégg nga de, dangay sàcc, doo ci rus kenn, doo ko nëb. Yow daal lu la def dangay def te doo ci rus kenn, amatoo bañam rus. Yentu salaam ne nanga def bu boobaa, nanga def lu la neex. Soo demete ba nga xamante ne amoonoo benn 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 kersa, defal lu la neex, yaa xam, waaye nanga xam ne ëllëg dinañ la ko fay. Yonent yi ñu njëkk yi, ñoom loolu lañ leen wax seen xeet. Su leen waxee ñu topp leen, ñu bañ. Waxee Yàlla lii la diga, Yàlla lii la bàyyi, ñu bañ. Ci demee ba nga xamante ne leer na ne ñi àdduna du neex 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 de bañ topp leen, su booba dañuy wax seen xeet yi na leen def leen lu leen neex, yéena xam. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, soo demee ba nga xamante ne amatoo bañam ruus, na nga def lu la neex. Dégg nga, kon loola ciy déggee mooy yaa ngi fii ci àdduna, Yàlla digal na la, tere na la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wan na la Yàlla lii la la digal, wan na la lii Yàlla lii la la tere, defal lool. Su fekkee nag danga ko bañ a def, jàppal ne def nga lala neex. Neena na nga def lala neex, waaye ëllëg yowmal xiyaam Yàlla tamit def la ka neex. Yàlla digal na la wooral, jullit, bay fen, bay jëw, digal na la ay tere, digal na la nela lii del ko def, tere na la nela lii del ko bàyyi. Yow nag nga bañ, ngay def lim la tere, di bàyyi lim la digal. Xam nga yaa ngi def lala neex, waaye nag ëllëg yowmal xiyaam Yàlla timit def la ko neex rek. Kon nag danga fexe nag ba ëllëg yowmal xiyaam Yàlla suy def lu ko neex, yow bul wax dara.
Li nga xamantene yaa toñ sa bopp deng. Kon luñ wara def mooy nañu def liñu Yàlla digal, di def liñu Yàlla, di bàyyi liñu Yàlla tere deng. Loolu noonu lañu wara def, nañ def liñu Yàlla digal, di bàyyi liñu Yàlla tere, fa ñuy def liñu Yàlla tere, di bàyyi luñu Yàlla digal. Lool suñ ko defee rek ñu ngi def luñu neex. Ndaxte waaye nag suñ defee luñu neex, suñ defee ñun luñu neex, nañ jàpp ne ëllëg yowmal xiyaam, Yàlla ti moom dana def li ka neex. Kon Yàlla su la defee li ka neex, bul wax dara, ndaxte àdduna fini yaa noon def Yàlla li la neex, waaye tey fale moom moo lay def li la neex. Kon bul wax dara, ndax lu ci mënti am yaa tooñ sa bopp, ndax yaa nekkoon ci àdduna di def la la neex. Kon fii la xadis bi yem. Solo na naka al Buxaari. Buxaari moom moo solo xadis bi. Xadis nag suñ ko waxee, Buxaari moom moo ko solo, muy soo demee saxi Buxaari danga fekk. Suñu waxee saxi rawaahu Muslim, Muslim moo ko solo, mooy soo defee ci saxi Muslim danga ko fa fekk. Waaye suñ waxee rawaahu Muslim, rawaahu Buxaari wa Muslim, loolu moom mooy lu muy tegte, mooy soo demee ci saxi ak Buxaari yëpp dañ ko fa fekk dégg. Mu ne al xadis xaadi wal ishruun, xadis fukkeel benneel, 21 mooy 21 xadis dégg bi mooy 21 xadis. An Abi Amr, jële neen ci baay Amr, wa xiila am na ñu ne Abi Amrata mooy Abi Amr Sufyaan bun Abdillah, Sufyaan doomu Abdillah Asaqafi. Ama Abi Amr, am na ñu ne nag xiila, am na ñu ne nag Abi Amrata la, mooy Abi Amrata ne radiallahu anhu, Yàlla na ko Yàlla gërëm. Qul qaala, wax na moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, qaala wax na moom Abi Amrat, moom moo wax, qultu wax naa, moom moo wax, mooy saxaaba bi, yaa Rasulallah, yow yonent Yàlla bi, qul waxal. Saxaaba bi mooy Abi Amrat, mu daal di wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko waxal. Lan lay wax? Ko lii ñeel na ma al islam, islam, fil islam, si islam, xawlan wax, mooy xawlan wax joo xam ne mën nga ko firee noonu, laa asalu duma laaj anhu si moo ahadun kenn xayruka kudul yow dégg nga. Xaala wax léegi saxaaba bi Abi Amrat dafay ñëw si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu yow yonent Yàlla bi, wax ma wax joo xam ne te wax ma wax joo xam ne si lislaam duma laajaat kenn. Wax jooju noonu soo ma ko waxee duma laajaat kenn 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 ko du yow rek. Ma wax ma wax joo xamante ne moom dana ma doy dégg nga. Wax ma wax joo xamante ne soo ma ko waxee duma amaat benn wax joo xamante ne dinaa xa soxlawaa nekk ci diw di kay laajaat, dem ci diw di laaj. Déedéet, wax ma wax joo xamante ne soo ma ko waxee rek, wax jooju noonu rek amul lenn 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 loo xamante ne war na ko ëpp njëriñ wala war na ko féetee kaw dégg. Loolu la wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Léegi nag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam si la ko wax wax ju am njëriñ yoo xamante ne wax jooju noonu ku ko jëfandikoo jur ngay soxla dara. Lu wax jooju noonu lépp mu ngi ci. Ban wax la ko wax? Mu ne ko xul waxal, amantu gëm naa, billahi ci Yàlla, summa staqim topp nga jub ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Xoolal lim ko wax rek, yaa ngi gis lim ko wax. Mu ne ko xul amantu billahi summa staqim. Mu ne ko waxal, xul waxal, amantu gëm naa, billahi ci Yàlla, summa staqim topp nga jub. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ko waxal gëm naa Yàlla. Gëm Yàlla nag suñ ko waxee, waxul ne nga gëm Yàlla kese kese, déedéet. Gëm Yàlla suñ ko waxee mooy an tumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axir wa tumina bil qadri xayrihi wa sharrihi. Mooy nga gëm Yàlla, saxal ko mbooleem lu war ci moom, daqal ko mboolem lu jom ci moom. Gëm ni ay malaayika yi am nañ ay mbindeef Yàlla lañ, yonent yi Yàlla lañ yónni, téere yi téere Yàlla lañ. Gëm bés penc dina dikk, dégg nga, gëm dogal bu neex ak ndogal bu naqat yépp. Wax nañ yooyu noon njuñu ci taawil ay malaika yi ñaata lañ, ay téere yi ñaata lañ, ay yonent yi ñaata lañ, yooyu noon yëpp moom jàngala nañ ko Laxdari deng. Kon na nga gëm Yàlla, nga gëm Yàlla nag lépp duggaane. Gëm Yàlla suñ ko waxee lépp dugg na, mooy nga gëm yonent yi, téere yi, yooyu noonu yëpp dugg na ci. Muna soo gëmee Yàlla nag su mastaqim, topp nga jub, denga de. Muna soo gëmee Yàlla topp nga jub, maanaam soo gëmee Yàlla teg ci jub. Xam nga am nga ñoo xam ne gëm nañ Yàlla waaye jubuñ, deng. Kon dangay gëm Yàlla nga jub, maanaam del wattu ndigale di bàyyi tere yi, moom mooy jub daal, mooy nga def lim la digal di bàyyi ay tere, jox ko àqam ba pare ñi nga dëkka nga jox leen seen àq. Loolu yëpp ci ndigali, bàyyi tere yi, loolu yëpp ci la dugg, mooy nga jub rek. Soo jubee rek def nga li war sa digganteeg sa borom, def nga li war sa digganteeg nit ñi, dégg. Kon nga topp nga jub mooy nga def ndigali, del woor, di julli, di joxe azaka, di lekk lima digal, dégg nga, mooy yàpp yi yooyu noonu, waaye mbaam xoox bokk ci, di naan ndox, boisson, jus yooyu noonu yëpp, waaye sàngara bokk ci. Kon del def lim la digal, di bàyyi lam la tere, dégg, mooy topp nga jub. Kon nag il faut que nga jub, dégg nga gëm Yàlla topp nga jub. Kon rawaa solo nak Muslim fi la xadis bi yam. Yaa ngi gis xadis yi nii dafa gàtt, waaye noonu la boye maana, noonu la amee njëriñ. Kon jërul xeeb. Moo tax xadis lu ci gëna am solo mooy nga dégg xadis bi, nga dégg ko bu baax, xam dégg maana yi, dégg nga xam xadis bi lan lay wax. Loolu rek moomo ci am solo, waaye nag mokkal bi tamit am na ci solo. Foofu la xadis bi yam. Ñu jëlaat xadis 23 bi, mooy alxadis del ñu jël, waaw, xadis 22. Alxadis thani wal ashruun, xadis bi moom mooy 22 xadis, mooy 22eelu xadis bi ak ñaar. An abi abdillah, jële neen baay Abdillah, Jabir ibn Abdillah, Jabir doom Abdillah al ansaari, ka ki ansar, radiallahu anhuma, yal na leen Yàlla dolli gërëm. Mu ne xadis bi nag ñu ngi ko jëlee ci baay Abdillah, moomay Jabir doomi Abdillah al ansar, bokkoon ci waa ansar, ci xane waa ansar jarna sant de, war nañ leen delloo njukkal, war nañ leen ñaanal tamit, paske ñoom ñoo jàppale Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba lislaam yegg ci fi. Ñoom ñoo jël Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tatagal ko, jàppale ko bam am doole. Gannaaw ba leen Màkka, waa Màkka génnewe leen, génne lislaam foofu, génne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bañ leen génnewee, waa ansaar ñoo leen jël jàppale leen. Bu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam demee ansaar, waa ansaar wuxu ne leen, dàqul leen, sànniwul leen xeer, buntu xatal leen, waaye dañ leen jël yaatal leen, di leen jàppale. Bu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam amaan am mbooloo ba delluwaat Màkk, dégg. Kon waa ansaar ñoom ay jàmbaar lañ, radiyallahu anhuma, yàlla na Yàlla doole gërëm ñoom ñaar, dégg nga. Bàyyi doom anna rajula, naka ab góor, sa'ala, laaj na Rasulullah, yonent Yàlla bi, sallallahu Yàlla doole xew alayhi wa sallam tam doole ko musal. Mu ne benn waaye dikkaloo na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Xoolal loolu rek, ndaxte Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jamonom saxaaba yi Luñ xamut rek dañu ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam laaj ko wa, wala luñ réeree dañu ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam laaj ko wa. Dégga lépp luñ xamut wala lépp luñ lënt lënt waaye wala suñu amee njàqe dañu ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam laaj ko wa. Ndeysaan, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn waaye nag ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moom lay xadis bi nettali. Kon benn bés dafa am waay ji ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, góor la nag. Mu ne anna rajulan naka ab góor sala laaj na Rasulullah yent Yàlla bi sallallahu Yàlla na Yàlla xew alayhi sama wasalam tam dal ko musal. Fa qaala moo wax: ara ayta ndax gis nga Isa sallaytu suma jullee almaktubaati faratay wa sumtu ma woor ramadan weer koor wa halaltu ma dagana alxalaal yo dagani wa xaramtu ma xaraama al xaraam yo xaraam walam yazid te yokkuma ala zalika si loolu shay an dara adxul ndax dinaa dugg aljana? Yonent bi sallallahu alayhi qaala waaw, qaala mu wax moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam naam waaw. Ay nga ni ko qaala naam, moo wax waaw moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax dafa am benn bés waa ji ñëw si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne ko: yow Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, su fekkee man ndax suma jullee faratay, kon moom génne na ci naafilay, ndax suma jullee faratay te mooy tisbaar, takusaan, timis, gaye, suba, moo woor weer koor, kon moom génne na ci woor ay lëndi bési lëndi wala ala naafila yooyu, moom génne ko weer koor kese ba pare ma daganal lu dagan li nga xam ne Yàlla daganal ko ma koy jëfe, yàpp daganal la ko, naan ndox daganal la ko, naan boisson daganal la ko, man ma daganal, ma xaraam lam xaraamal daganal na xaraamal na fen, jëw, rambaaj, naan sàngara, lekk mbaamu ko xaraamal na ko, ma xaraamal ko. Ndax su ma defee loolu kese te yokkuma ci dara dara dara, yokkuma ci naafila, yokkuma ci dara, ndax dinaa dugg aljanna? Nekkuma ci naafila, yokkuma ci dara, yokkuma fi saraxe, ndax dinaa dugg aljanna? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ko waaw. Waaw, solo naka Muslim. Kon nag fii nii ci àdduna am na ñi nga xamante ne ñoom loolu noon kese lañ topp, muy wahabi yi, ñoom julli tenga. Kon lu ma bëgga wax fa mooy nit ki saamu jàpp tariqa mën na dugg aljanna. Waaw, saamu wor, saamu sarxe, saamu def naafilay, saamu def dox mbokk, saamu wax digle lu baax, yooyu noonu yëpp saamu def ko mën na dugg aljanna. Waaye nag li gën mooy nga def sunna yi, ndaxte soo xamoon lu nekk ci sunna yi dafa ndiru lu xawa ndaw, waaye ndawal de soo xamoon lu ci nekk, wallaay kon danga ko def, kon danga def sunna yi ba jàpp tarixa. Waaw, parce que soo xamoon lu nekk ci ñaari rakkaam fajar, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ñaari rakkaam fajar moo gën àdduna àll ci biiram. Xol loolu num toll. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ku jële ñaari rakkaan yor yor, Yàlla mën na jege sa bàkkaar yépp di sa toll na ni furit géej. Xol lool. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne xam nga ne saraxe lu baax la, te doomu aadama bés bu set rek cërëm war na sarxe. Te doomu aadama mi ngi am 300 cër ak 63, am na ñu ne 360 ak lu teg. Xool lool. Te loolu yëpp bés bu nekk war na sarxe. Nga xamante ne ko yor ay milliards soloon kay sarxe léegi tey mu ndool. Te lool soo jullee ñaari raakaan yor yor kese saraxe nga, sa cër yëpp saraxe nga. Kon nga xam ne jàpp ci naafila yi loolu nga defee moom moo gënte paa nga jàpp weer koor kase, paa nga jàpp julli faratay kase, paa nga jàpp lu dagan xama lool, nga jàpp ci sunna yi.
moom moo gën. Waa solo naka Muslim, dégg nga. Maana xaramten xaraama ijtanabtuhu wa maana xalaltu xalalan faaltuhu muxtalilan xillahu. Kon lim la bëgga wax fi muy lépp loo xamante dafa xaraam, danka teet doonu su la neexe def ko, su la neexe ñàkkoo def de, déedéet. Waaye lépp loo xam dafa dagan, mu ne nag loolu moom mën nga ko def, mën nga ko ñàkk def su la neexee. Waaye nag am yoo xamante ne mooy lool de, soo ko def ko defu gaañ sa bopp de. Lekk dagan na parce que su la neexee ñàkk ko, su la neex, waaye soo ñàkkee lekk mooy lool de. Naan mooy lool tamit, su la dagan na, su la neexee ñàkk naan, su la neexee nga naan, waaye soo naanoon nag am problème, dégg nga. An abi mu ne alxadis thalith wa ishrun, xadis 23, mooy 23e xadis. Mu ne an abi Malik, jëlee nañ si baay Malik Xaarif ibn Asir, Xaarif doomu Asir al Ashari radiyallahu anhu, Yàlla na ko Yàlla doole gërëm. Xaala mu wax, qaala wax na Rasulullah, yonent Yàlla bi sallallahu, Yàlla na Yàlla doole ko alayhi wa sallam, tama doole ko musal. Mu ne ko attaxawa laab satrul iman, mooy genn wàllu gëm Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ko laab de moom mooy genn wàllu gëm Yàlla. Laab suñ ko waxee moom mooy set ci lislaam. Mooy laab suñ ko waxee moom ñaari xaaj la, mooy laab si toj ak laab si sobe. Laab si toj mooy jàpp wala sangu wala tiim. Ñàkk laab si toj mooy ñàkk jàpp wala ñàkk sangu wala ñàkk tiim, dégg. Su la laab waree nga laab, laab nga laab si toj. Su la tiim waree nga tiim, laab nga laab si toj. Su la sangu farata waree nga sangu, laab nga laab si toj. Waaye fekk benn war na la te defoo ko rek, laaboo laab si toj. Laab si sobe nag mooy set si sobe. Ñetti la, moo xam nga set si sa yaram wala nga set si sa barab bi nga jullee wala si sa yére si sobe, nga set si sobe. Léegi nag loolu mën nga laab si toj, ñàkk laab si toj, laab si sobe, ñàkk laab si sobe, dégg nga. Laab si toj, laab si sobe, ñàkk laab si toj, ñàkk laab si sobe, laab si toj, ñàkk laab si sobe, waaye laab si sobe, ñàkk laab si toj. Loolu noonu leeral la nañ ko lax day gudda temps. Mu ne walhamdulillah, alhamdulillah nag tamla ul day fees almizan, balance. Yonent sallallahu alayhi wasallam mu ne ko alhamdulillah dafay feesal balance. Mooy benn alhamdulillah rek soo ko waxee, feesal na sa balance bi ñuy peesee jëf. Benn alhamdulillah kese feesal na ko. Kon ñun war nañ di saxaw alhamdulillah fépp fuñ nekk, ndaxte fépp fuñ nekk rek Yàlla moo ñuy xéewal, dégg nga. Nit chaque instant, chaque seconde Yàlla mu ngi lay xéewala. Xoolal nooy bi nga nooy. Kon war nañ di wax alhamdulillah fuñ mën a nekk. Te Yàlla mu ne suñ loon xéewal, suñ loon lim xéewal yim ñuy defal nañ ko matal. In ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Kon war nañ di sant fuñ mënti teg, fuñ mënti nekk. Yàlla di giñ ne suñ noon dégg nga. Kon fépp fuñ nekk rek war nañ di sant. Suñ lekkee war nañ sant, suñ naanee war nañ sant, dégg nga. Kon loolu yëpp suñ ko defee ñaata tiyaaba la ñaa suñ balance naan la toll. Wax ma la benn alhamdulilah kese moo feesal balance. Kon suñ lekkee, naan, dugg si dus ba génn toog, lu ñu def rek wax alhamdulilah. Kon boo waa ñaata tiyaaba la ñaa. Kon ngir Yàlla war nañ di saxo alhamdulilah fuñ mën a nekk. Mu ne wa subhanallah ak subhanallah, walhamdulillah ak alhamdulillah, tam la aani dañuy feesal ñoom ñaar, aw tam la wala day feesal ma bayna samaa li nekk ci diggante asmaan wal ard ak suuf. Mu ne subhanallah moom ak alhamdulillah, mu ne ñoom ñaar yooyu noonu dañuy feesal nekk ci diggante asamaan. Moom nag maanaam dafay sik saak yonent bi sallallahu alayhi wasallam tam la aani la waxoon wala tam la u. Moo tax nag moom comme que daf ciy déng déngal, moo tax mu andi ñaar yëpp. Mu ne tamlaw aw tamla aane, waaye ñoom ñaar yëpp ñoom ñoo bokk benn maana, dégg. Mu ne ñoom ñaar yooyu, subhanallah, alhamdulillah, ñoom ñaar dañuy feesal li nekk ci diggante asamaan ak suuf. Xoolal asamaan ak suuf num yaatoo, nga xam ne avion su jugoon di naaw ay milliards at di tax mu yegg asamaan. Xoolal lool rek, du tax mu yegg ci asamaan. Ñu defal la nga wax ñaar yooyu rek nga am tiyaaba bu toll ni diggante asamaan ak suuf. Kon loolu soo ko waxee, soo teewee sa course di wér, fan nga jëm? Ah, ñaata nga am? Moo tax daal ñin ñu naan ay tarixa bidaa la, dañoo xamul rek, waaye suñu xamul yiw bu ci nekk, wallahi léegi tey ñu dem jàpp ci tarixa bi, dégg nga. Mu ne aw tam la, mu ne wasalaatu julli nuurun leer la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ko julli de leer la, leer bu oyof la. Julli leer la. Su leeru jullee nekk ci yow, danga xam ne ba danga dem ba nga xamante ne bépp ñaawteef wala bépp lënti lënti yi, lépp lu xaraami doo ko moytu. Di la sax yow nekk nga sax ci barab boo xamante ne mooy Yàlla yomb na fa, barab boo xam ne ñi ñaa fay mooy Yàlla, boo xam ne ñi ñaa fay njaaloo, dafay naan sàngara, ah, danga dem si di la sax nekk nga ci barab boobu noonu, yow doo ko def. Ñoom li ñuy dëkk di def, njaaloo bu ñuy def, naan sàngara bu ñuy def, yow doo ko def. Ndaxte lan? Leeru julli moo nekk ci yow. Ndaxte Yàlla moo inna salaata tanha anil faxshaai wal munkar. Julli dafay tere lu bon ak lu ñaaw. Waaye nag ban julli la? Mooy julli boo xamante ne nit ki su koy julli mu ngi teewlu, di ànd ak toroxlu, di bàyyi xel, di xalaat ci Yàlla, di xalaat ci péyu Yàlla, di xalaat àjjana Yàlla ak safara Yàlla, di xalaat bés penc. Kooku moo mën a am leer boobu, dégg. Kooku mooy mën a di dem ba nga xam ne julli gi dana ko tere lu bon ak lu ñaaw. Waaye man su fekkee nag soo julli nag sa xel bi yëpp nga def ko ci àdduna, loolu danga julli julli ba màggan ba am ay 50 ans sax pour nga tere bàyyi lu bon ak lu ñaaw rek lu jafe lay doon. Ndaxte léeg-léeg nga gis nit ñoo xamante ne ñoom dem nañ ba nekk mag, ndeysaan, dem nañ ba màgget, waaye terewul ñoo ngi def lu bon ba tey. Ndaxte lan? Ñu ngi def ba tey lu bon. Dangay gis ñoom ay paa sax ñu nekk ci périfoot bi di def lu bon. Ndaxte lan? Seen julli julli loon julli doonu dañuy teewlu Yàlla, seen xel yi ñu ngi ci àdduna. Waaye suñ doon teewlu Yàlla, lu bon yooyu yëpp dañ koy bàyyi. Kon julli leer la. Soo julli di toroxlu comme ni ko Yàlla bëggee, loolu lépp dalay teral, day def leer ci yow, te daf lay dafay tax nga bàyyi jëf yu ñaaw ak jëf yu bon. Inna salaata tanha anil faxshaai wal munkar. Julli dafay tere lu ñaaw teefi ak bon. Mu ne wa sadaqatu, saraxe, burhanul layla. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ko saraxe layla. Kon jullit bu nekk war na di saraxe, dégg nga de. Saraxe dafa baax, waaye saraxe nag amul nekkul benn façon rek jël sa xaalis rek saraxe wala nga jënd sa nekk saraxe. Saraxe de bari na ay façon, dégg nga. Déggoo de, nga wax sa mbokkam jullit wax ju neex rek sarax la. Te li ci gën a rëy mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne bés bu nekk doomu aadama bi mboolem jëfam war na ay sa war jëf ji ci nekk rek war na saraxe. Te doomu aadama bu nekk mu ngi am 300, 300 cër ak 63. Am nañu ne 300 cër ak 60 ak lu teg. Te doomu aadama chaque jour cër yooyu yëpp war nañ saraxe. Te lool Macky Sall su doon koy def chaque jour, cër bu ci nekk mu génnal ko sarax, loolu su doon koy def léegi tey nga dégg ñu ne am Macky Sall tey këram amul cin bu fa tàkk, parce que day ndool. Moo tax Ñu ne ñaari rakka fa yor yor soo ko jullee rek sa mboolem cër saraxe nañ. Ñoo moo tax nag ñu bëgg su jant bi yëkkati ko soo nga julli ñaari rakka fajar, ñaari rakka yor yor, dégg, ndaxte soo ko defee rek sa mboolem cër saraxe nañ. Waaye dégg nga, sa mboolem cër saraxe nañ. Kon war nañ di soxo di julli ñaari rakka yor yor. Léegi sax neena suy sax di si dëkk chaque jour nga fay julli, Yàlla mën na la jégal sa bàkkaar yépp, di sax toll na ci furitu géej. Léegi sax soo mënee sax, soo amee sa alal nga génne saraxe, jënd joxe ñam timit ci bokk na ci sarax yu gën, ndaxte sax nga jël ñam jox ko sa mbokkum jullit moom moo gëna Yàlla sax nga tabaxal ko ay téeméeri jàkk. Xola looy xola benn jàkk rek ñu foore ak nit ñi ci ñëw di julli, ak nit ñi ci ñëw di naafila, nit ñi fi ñëw di def lu baax. Xola lool rek, waxuma la nga def ko lu bari, nga def jàkk yu mel noon ku bari, nga jël benn ñam sarax ko sa benn mbokkum jullit rek, loolu moo gënal Yàlla lool. Xola lool. Kon joxe ñam tamit lu baax la. Ngay dox dindi benn dëj wala benn pont wala benn xeer ci yoon bi, loolu rek saraxe la. Kon fa saraxe bari na ay façon, dégg. Kon war nañ di saraxe fuñ mënta nekk. Mu ne wa sabru, muñ, diyaa un leer la. Mu ne diyaa un nag leer lay firi, nuuru leer la, waaye ñoom ñaar wutee nañ. Nuurun moom leer woyof la, waaye muñ moom diyaa un moom leer gis la, dafay muñ dafa metti. Léeg-léeg Yàlla teg la dara, waaye Yàlla moo ci jàpp rek nga muñ ko. Su la Yàlla bàyyi woon léegi tey nga xaati. Te kon muñ moom lu am solo la, war nañ ko di def, denga. Ay muñ nag Yàlla kay maye. Yoxala yonti sallallahu alayhi wasallam moo saxaaba yi dañoo muñ ba lislaam yegg ci fii. Façon lor bu nekk def ne nañ ko. Xola Bilaal liñ ko def, xola waa kër Yaasir liñ leen def, ya muñ nañ ba lislaam yegg ci fii. Kon ñun war nañ di muñ lépp la nga xam ne Yàlla muñu koy teg. Waaye ñun li leen yegg nga gis sax ñu meletaan suñu mate ñu nekk di jàmbat, suñu dara suñu amee benn affaire rek nekk di jàmbat, duñ muñ. Kon ñun war nañ di muñ fuñ mëna toll. Mu ne wal qur'aan, al qur'aan hujjatun layla lakka ñaan la aw alayka wala mu war la. Mu ne ko al qur'aan de layla ñaan la wala mu war la. Mu ne kon xam nga am na xadis bu ñëw ne iqul qur'aan fa innahu yati yawma alqiyam shafian li ashaabihi. Ne leen jàng alquran, ndaxte alquran dina dikk bés penc di rambu ñi loon koy jàng. Dégg, kon war nañ di jàng alquran. Alquran benn xaraf boo ci jàng rek Yàlla bindal la ci ay yiw yiw yiw, ay tiyaabo yu bari, 10 tiyaabo benn xaraf rek mu bindal la ci 10 tiyaabo. Sànkuma nga jàng benn aaya, kon ñaata tiyaabo? Te alquran koo ko jàngal, ko su si jàng sax yow danga ci am tiyaabo. Ko tamit su koy jàng rek, kook noonu di ko jàngal, yow danga ci am tiyaabo, yow muy jàngaloon ustaasam. Waxuma la dara, waaye ñun ñi di jàng alquran sax, saxaaba yi nga xam te ñoom ñoo ngi doon bokk Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di jamono di xeex di xare, ñoom sax dañu am tiyaaba. Ñun sax suñu jàng alquran ni, waxuma la suñu ustaas, waaye saxaaba yi dañu am tiyaaba. Kon alquran war nañ ko, te alquran bés penc dafay ñëw di ramu ñoloon koy jàng. Su fekkee sax doon ko jàng, Yàlla su la demee ba dugal safara, mooy yow Yàlla, kii daf la may wattu, dala may wattu, damay nemmeeku fu mu mën a nekk, moo xam si jamono bu neex wala bu jamono bu naqari. Kon Yàlla kii nanko dugal aljana, ndaxte daf la may jàng fale si àdduna.
Ama su fekkee yow moom doo leen jàng alquran, alquran doo ko tijji xool, doo soo déggee ku wax alquran sax nga toxal, wala nga dugg YouTube soo déggee ku wax alquran doo xelaat sax jëm ko. Kooku moom alquran jàppal ne ëllëg yowmal qiyaam du moom du bokk si ñi ngay ram, alquran du la ram. Dégg ñan lay ram? Mooy ñi manke jàng. Mu ne kullu yawmin naka si képp suñu kullu yawmin yaxdu fa baa'iun nafsahu fa mumtiqaha aw mubiqaha. Mu ne naka képp si nit ñi nag dina xëy jaayante bakkanam, benn mu tàbbil bakkanam aljanna wala bakkanam tàbbil ko safara. Kon naka képp si ñun ñi rek saa bu xëyee ñaar mooy am: benn, bakkanam ndax ko ba seytaane nax ko bam pert bis boobu. Mooy lan? Mooy mu ñàkk mu faat waxtu julli, wala mu ñàkk julli, wala mu nekk di fen, di jëw, nekk ci grand place yi, dégg nga, di rambaaj. Benn, bakkanam def ko na, wala mu tee bakkanam, wala benn ci bés boobu noonu mu goreel bakkanam, maanaam mu tee bakkanam ba nga xam ne du fen te mu ngi wattu, mu ngi jeex ak Yàlla, mu ngi sànq ak Yàlla bés boobu noonu ak nit ñi. Muy teena bakkanam nga xam ne du ci jëw kenn, du fi fen, du fi jëw, du rambaaj, du yàq diggante. Waaye tamit mu ngi sàmm ak Yàlla, mu ngi julli waxtu faatu benn waxtu, dégg, di julli waxtu tisbaar, takusaan yëpp, dégg. Kon bés bu nekk rek jàppal ne soo yeewoo sa lal rek, jàppal ne ñaar yoon rek moo fi mën a am: benn, bés boobu noonu mooy ko Yàlla, wala bés boobu noonu nga gërëm loo Yàlla. Kon del fexe chaque jour, chaque jour, chaque jour rek del fexe di mooy gërëm loo Yàlla, dégg. Soo jàppal ne bés bi nga xamante ne mooy nga ko Yàlla rek, jàppal ne bis boobu moom bokk si yow, dégg, te dem na waaye du dikk. Kon rawahu, solo na ko Muslim. Fi la darsu bi yam. Li si jub si Yàlla, waaye li si dëgg suñ néew xam-xam la, suñ néew gëstu. In uridu illa al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.